Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ah, yu jara leeral la. Lan mooy pureté? Lan mooy légèreté? Lan mooy exaltation? Lan mooy chute libre? Xam nga pureté, pureté niñ ko waxee woon, laab élément la ci, propreté élément la ci, yeneen ak yeneen élément la ci. Waaye pureté ci boppam en tant que tel état la, état la. Boo ci xasee ba àgg nag, xuusa mën a nekk, waaye dellu ginnaaw xajatu fi, dellu ginnaaw xajatu fi. Waaye nag dellu ginnaaw xajatu fi, waaye gaañu xaj na fi. Dellu ginnaaw xajatu fi, waaye gaañu xaj na fi. Te mooy la Serigne Cheikh waxoon: bu la dara yomb ba nga jàpp ni jafe na, waaye bu la dara jafe ba nga jàpp ni yomb na. Yàlla kenn du dox ci ay mbiram ak xel bu dal, ndax fam lay seetloo, fam lay nattee ak fa ngay tarxiisee, da nga dul xam fan la. Looloo tax pureté bi lu mu am am solo, il faut que am lu ko contrer. Ci la légèreté di ñëw. Légèreté ñaari sens la mën a am. Bu xasee ba dugg ci cadre légèreté dangereuse nag, sàgganee sa bopp lay tudd. Te mooy lépp lu lay gaañ yaa nga ca bis bu nekk, lépp lu lay lor yaa nga ca bis bu nekk, lépp luy tardeel nit wala loo xam ne dafay ñàkk njëriñ nit, dafay dugg ci cadre légèreté boobu. Mais dafa am légèreté boo xam ne, comme ni ma ko waxee léegi, mooy tolloole yëf yi. Te mooy dafa am suñu benn sëtu maam bu ñu ko mës a posé ci filmu Avengers yi. Dañuy laaj marteau wu Thor lan moo tax mu mën li mu mën. Ma ne koy pourtant ak oyof. Ma ne ko li tax mooy boo seetloo dañuy wax ci film bi ni ku xolam ku xolam purul, ku xolam parewul, bu ko jàppee du ko yëkkati. Ma ne ko parce que marteau bi diisaayu xolu boroom lay imité. Bu nit ki diisalee boppam rek, yëkkati boppam fu mu àggul rek, moom mu imité même chose bi. Moo tax ku rëy, ku bew, boo ko téyee doo ko yëkkati. Lu dul koo xam ne nag tey jii oyofal na xolam, oyofal jëmmam, ba du teg nit lu mu warta, lu mu ko warta teg, du wax ak nit lu mu warta wax ak yow. Ba mujj gi boo xoolee ba xool sax jikko sondeel la ñuy xaw a am, ndax dañuy mujj topp jàppale nit ñi ak defal nit ñi ba mujj di bëgg a gaañ seen bopp. Xol boobu moo ko mën a yëkkati, ndax xol boobu oyof. Li tax nag buñ ko sànnee ku mu dal gaañ la, dafa fekk ni buy egsi sa kaw sa xol lay liir. Bu ko liiree nag gis mu diis, diisaay boobu lay egsee sa kaw. Bu ko liiroon nag gis mu oyof, day ñëw rek mel ni xottu gerte. Loolu mooy légèreté. Sainteté nag kon léegi mooy lan? Bu ñu nee pureté fii, ne légèreté fële. Sainteté, ah, détail la. Sainteté détail la, ndax lu saint objectivement ça n'existe pas, ndax c'est une question de perception. Ndax gis nga tey li kenn di mën a xool ni lii de lu ama am solo la, keneen mën na ko xool ne ah, c'est pas sorcier. Moo tax sainteté bi du lu exister réellement, ornement la. Waaye lenn rek a am: nangul Yàlla lim soxla ci yow kese.
Ah, ba tontu na.